Xëy na ñoo ngi tudd baatu alimentation, waaye alimentation yi dafa am lu ci Serigne Cheikh wax, te mooy li mu wax ni dugub ak dund bokkul. Dugub ak dund bokkul. Nit amal alal bu dul jeex, amal ressource yu dul jeex, lekkal matin, midi, soir, taxul nga dund. Nit ñàkkal lépp, ne la lépp rëcc, ne lépp jafe ci yow, waaye Yàlla dundal la. Foofu li nga ciy jàngee lenn la. Xam nga sax ñoo ngi indi Cheikh El Hadji Malick, indi Serigne Babacar, waaye gis nga yooyu ay enseignement la, ndax gis nga technologie bi Yàlla def ci yaram weesu na sax loolu. Ñoom seen fonk gi ñu fonk seen principe moo tax technologie boobu sax duñ ko jëfandikoo. Waaye Yàlla may na nit capacité wu tey jii lekk lu la neex, lekk lu la neex, di nga trier sa yaram lan la ci nangoo absorbé, li si des yëpp ay génn. Ce qui fait que au final li ñuy wax alimentation équilibrée soxlaatoo ko, parce que yaa koy équilibré sa bopp. Sa yaram mooy xool ne exactement lii ak lii laa soxla, li si des yëpp génne naa ko. Destin nit moomu ko, doomu aadama moo ko moom. Nit moomul destin, volonté la moom. Dama ne nit moomul destin, volonté la moom. Doomu aadama moom toog di xaar Yàlla ne ko demal fii, ndax xëy na doomu aadama am na xel, waaye dafa am lu ñu woowee le noyau humain. Le noyau humain mooy fi nga xam ni xel, ruux ak yaram foofu lañ daje. Nit bu dee man gi foofu la originé, waaye comme doomu aadama amul loolu, évolution safu la volonté bi amul soubassement, amul fondation bu mu mën a teg tànkam pour mën a léegi avancer loo nit ci cadre évolution am. Moo tax destin doomu aadama ko moom, waaye nit volonté la moom. Ci volonté boobu lay jaar li ko Yàlla sant mu mën ci dox te du ci def faute. Ci volonté boobu lay jaar defal Yàlla li mu soxla ci moom sans pourtant Yàlla di def benn benn annotement. Ci loolu lay jaar ba def liggéey bi nam ko war a defee, te bu pare kenn du ko teg amende. Kon nag volonté nit moo ko moom.